Mu ñëw génne lii nii fii, ngeen stop seen business. Su ko génne, ngeen continue. Su ko génne, you will not work. Tell him that one. Léegi dañ ko léegi, léegi, léegi. Wootal ngeen wàcce li léegi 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 léegi, amul time. Kuy jaay fii, fii du marché, ana jaaykat? Dugal ko si biir. Fii you can rent this place or whatever. Waaye you cannot be here. Egg leen ci kaw yaa booy. Yaa egg leen, dem leen, dem leen, jóge leen. Ngeen xool, war naa leen seen barab bi ngeen dindi ko. Si maraaj bi. Léegi léegi wàcce leen ko. Bu dee yéen a moom li ngeen dugal ko. Yeah. No attachment on the wall. All right, ngeen génne ko. Is that clear? Yes. If this is emergency, it's immediate. We want the action to be done. So consult whoever you need to consult.
Yeah, you look for a welder man, you take it now.
Right now, right now. This, yéen tamit bu ngeen bi wàcce leen ko.
What did I do? You don't want to comply. You don't want to comply with us. What did I do? What did I do?
Take my word.
No, listen, listen.
No, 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 no. Dama bëgg rek nga déglu ma rek. Li nga wax, d'accord naa yow.
Listen, listen. I'm giving a task. I have no excuse. I have no time. All right? If I said I supposed to come and arrest and go, I'm not arresting you. No one is arresting you. All this thing is too much. All this machine, look at your shop over there. And you put this thing on top of the road. You are standing on the road. Where are people going to work now? That is wrong. We all know that one.
I am with you.
We are not waiting for tomorrow because we don't have time for tomorrow.
I am with you. I will start it right away.
Today, right away. Thank you. Thank you. That's my interest. Can I show you something? If this place can be managed, Yes, that's what I was explaining. So let them just move it around here. We will not touch this. It's for public use. And we're working for the public. Even though it's a private entity, but what we are saying, let just arrange it orderly. All right? So you talk to them to say, let them reposition this and let this ones be free. That's all we have to. All right? All right.
We are asking for them if they could allow us time, because we are going to communicate to them right away.
Can I tell you something? I don't have that time. The communication, if you don't hear it, your management is now, they are aware of it. All right? Attachment on the wall, encroachment, illegal encroachment to the road corridor. Everyone knew about this in this country.
So who is going to remove it right now?
What do you mean? This? We're giving you a chance, time, allow you to remove it.
Personally, I cannot remove it right now.
Are you the institution? You're working for the institution. Relay the information. That's why we are talking to you. No, I said relay the information. You are saying you are not in the picture. I'm not talking to you personally.
I did not say I'm not in the picture. I saw the release.
Yes.
I did not say I'm not in the picture.
So time.
what I told you is What I told, no, I did not say I'm not in the picture. What I told you is, no, I don't want to be on the picture. What I told you is, we are going to communicate to our admin department. You understand? And when we communicate to them, maybe they're going to remove it today. That's what I told you.
Yes.
But in this instant, I cannot remove it.
My friend, you did not hear me properly. We are giving you that priority.
Exactly.
We are not touching anything. You are an employee. You're not in the institution. Your role here is to relay the information. So that's it. I understand that one. And I said that one here. Take all these things inside. Huh? Yes, this is not
Propaganda. Habib Janneh. Ko Habib moo moom fii nii, boy, propaganda. Propaganda moom moom fii nii. Habib Janneh, moom MC.
Propaganda la tudd, propaganda. Sport bu bees, propaganda. Gaa yi ubbeeguñu ko sax.
Waaw, ñun tamit daa bu lefo banta tam boy stop ko rek.
Ntolu ye a daa yele le faŋ butuwo.
No, master guy put all these things.
Yeah, sorry, bro.
Yeah, sorry, bro.
Def commentary. Continue. Waaw, asalaamaaleykum askan wi ñu nekk di seetaan, yet still is Gambian Talents ñoo leen fi nekkal nag. Opération bi, comme ni ma leen ko waxee rek, amul frontière. Jimpex leen ko dooree woon. Right now ñu ngi ni Serekunda si Sayerr Jobe Avenue, moo nekk si yoonu Serekunda boobu noonu. As of now we are almost in Bartres. Opération bi foofu la nekk di jëlee place. As you can see, ñu ngi daaneel yeneen place yi yoo xam ne si kaw yoon bi leen nekk nag. Comme nu ko dal di leen waxee rek, saa su ne Gambian Talents niŋ kuu siifaalu be keriŋ doroŋ ka finti naŋ ne ŋa ali kalamutandi miŋ be keriŋ. Comme bii duŋ, ɲiŋ mu opération le ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko a dasita nuŋ kabiriŋ aramisa luŋo ka naa arjumoo, ka naa sibitoo kaŋ, dimaasoo fo bii teneŋo. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ka a fo ko a mu opération le ti be building ol walla niŋ ko mu place ol walla canteen ol, minnu ye a loŋ ka a fo ko walla garage ol faŋ, minnu be sila daa la, minnu ye a loŋ ka a fo ko niŋ banku Gambia la manoo la sartoolu maŋ taa, i be wolu le bulu, as you can see. So, ɲiŋ operation o maŋ taa daŋ na Kombo jaŋ dammaa, bari a bi taa le fo santoo to fanaŋ, saateelu to fanaŋ. Bari kiriiroo futata Kombo to maafaŋo la, bari minnu fanaŋ be santoo to, niŋ i maarii be ɲiŋ jiibee kaŋ, i si a loŋ ko niŋ i la palaasoo be sila daa la, a ɲanta ka bo jee. Ŋa a miira ɲiŋ mu i maarii opportunity le ti pour i ye feeroo bee ke, i ye i la palaasoo ɲiŋ bondi jee. I faŋo ye a bondi i faŋo ye, wo le fisiyaa, i naa i ye a tara jee, i ye a tiɲaa. Because niŋ i maŋ a bondi i faŋo ye jee, i be a tiɲaa la le. You understand? So it's better. I ye i la bagaasoo ɲiŋ jamfandi jee, ŋa a miira wo le gena kummaa, ali baadiŋ Modou Lamin Jobe, Babou Gueye le mu n na cameraman o ti jaŋ, and of course, Nabiya Sarr and Fatou Suso. Ali abaraka baake fo ɲaato domandiŋ. Thank you very much. No, su la jël kii loolu moo wax fii. Te woog la.
Take it out. Put your inside, no business outside.
Yeah, this one.
All your this thing, including this veranda, bring it down. Call the welder man to cut it off from the wall. Today, today. And your business, whatsoever, put them all inside and leave the road. This car? No one? This is All right. Ana safety garage. Come, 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 come.
Kaay, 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 kaay.
Kaay, bàyyil téléphone bi ko. Wait, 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 wait. Safety garage. Fii du garage, bugguma gis benn moto fii nii muy eb. All right? From here, génne leen seen oto yi yëpp ba si junction bi. I don't want to see any car. Ah? Yoon bi dafa sew, dafa ndaw. It's not for garage. All right? Fu mu nekk nii, oyal sa gaay, ku nekk na dugga otaam, mu taal otaam bi, mu génne ko fi. Right now, right now. Ok, yow la. Good. Veranda bi nii, bi ngeen taf ni si kaw boori maraaj bi. Génne leen ko, dindi leen ko. Seen bagage yi right now, dugal leen seen bagage yi yëpp, ngeen bàyyi yoon bi. Xoolal tali bi, fekki tali bi moo nekk nii. Ah, léegi nii bu ñu waree dox, doxkat yi tànk, bu ñu waree dox, fu ñoo dox? Si kaw tali bi. That is not right. Fii lañ war a dox. Moomuloo fii, fii si kaw yoon bi la. All right. So fu mu nekk nii, wàcce la sa yi yëpp nga dugal ko. Callal welderman mu dindi lii ba mu set. Ñu ngi dem Serekunda, bu ñu wàññeeku, bu ñu la fekk fii, it's going to be another story right now. The same thing. Ki nekk fii, lii right now la wax, léegi léegi lii ngeen wàcce ko. Did I tell this guy to Tilo boy? All right. Please come, come. Can I speak to somebody here? Quick, quick, quick.
Gaawal, gaawal, ñu amul time de.
Borom food bi, dugal leen seen everything. Bugguma gis dara gis fii nii. Bugguma gis dara outside, please. Right now, move leen, move leen seen lii nii. Fii du garage. Génne leen seen machine fii nii ngeen dem. You own here, right?
No.
In.
Yeah.
This thing, they are on the road. Put everything inside. Maybe say that, can I speak to? Kan laay mën a waxal fii nii? Dafa génne, bu ñëwee ngeen dindi lii nii. Weñ yi ngeen taf di si kaw maraaj bi, si boori maraaj bi. Génne, ngeen dindi ko, te laa wax te maa ngi demaat biir Serekunda. Su ma wàññee ko, ba ma ko fekkee fii, ku ma fekk fii rek ma arrêté. Yéen ñëpp la. Su ñëwee, whether he's coming or what, tell him to take off this thing that he attached on the wall. Right now, today, we are going this end. When we come back, we're going to effect arresting, arrest everybody and go with you.
Ñiy jaay fii, jaaykat yi, ku ma fekk fii ma arrest la. Fii du marché, marché baa ngi nale. Jóg leen fii ngeen dem. I'm talking to you, yaa ngi toog. Yéen lay waxal. Paak leen lii ngeen jógee fii. Paak leen seen bagage, jóg leen. Out. This thing, put it down. Right? This thing, call whoever you need to call and bring this thing down. Wàcce leen ko. Bii, weñ yi nii, li ngeen taf ni si maraaj bi, ngeen wàcce ko, ngeen bàyyi yoon bi. Seen bitik mooy fële, foofu ngeen moom, ngeen em si seen bitik. All right.
30 minutes time lañ leen wax. 30 minutes.
Bii nañ dindi lii léegi nii. Nañ ko dindi ak baranda bi ci kaw. Nañ ko dindi.
Xaaral ñu dugalal ko ko fii rek.
Right? Ok. Ana borom moto bi? Jëlal sa yi nga dugal ko ci biir. Kuy Alpha? Kuy Alpha?
Alpha, Alpha Jallow, Alpha Jallow.
This is the road. This is not a market. Fii du marché, fii yoon la. Fii du marché. Yéen yëpp jóg leen. Taabul yi yëpp nekk si kanam, jóg leen. Jóg leen, aca, génne leen fii. Out, génne this railing bi. Railing bi génne ko. Move it. Jóge leen fii, fii du marché, dem leen si biir marché bi.
It's the highway.
Why are you closing the road? Stop whatever you're doing. Génne everything here out. Wait. This is not a market. Fii du marché. Génneel sa table, everything fii nii. Nga génne fii nii. Génne leen fii nii. Yow sa lii nii, gis nga maraaj bi fu mu em. Bagage yi nañ dugg si biir. Dara warta nekk si biir. Biti. Lii bu duggee fii nii. Puus ko, na dugg, mu dugg si biir. All right. Sa sample yi nii nga génne ko. Yi nekk si biti fii yëpp génne leen ko. Seen baranda yi ngeen dindi ko. Baranda yi. Fii du marché, jóg leen, jóg leen. Jóg leen, fii du marché. Dem leen si biir marché bi ngeen bàyyi yoon bi. Su ko defee oto yi mën a dugg si biir. Da ngeen taf fi, génne leen fi completely. Aja, paak leen, paak leen. Paak leen completely, li ñu wàcce ko. Ana borom marto yi, kaa leen daanu leen li. Amul benn tomorrow. Amul. Search, search, search. They are moving now. Move, move all these things. Dugal leen ko si biir seen bitik. Yéen am ngeen bitik. Dugal leen ko si biir leen. Nañ bàyyi yoon bi free, ñu dugal si biir ñu jaay. Ak yoon du pour marché. Yéen la ñoo dimbale parce que baare wuñ fii. Buñ ko baare woon sax ñu ne yokk nañ ko si marché. Waaye oto yi ñu ngi dugga, mun nañoo eeg si kaw, seen kaw fii nii. Su ko defee boobu nekk musiba. Génne leen fii nii completely. Yii, you have your shop, li nga taf nii nga génne ko. Génne leen lii yëpp, puus-puus yi jóg leen ngeen dem. Borom puus-puus yi jóg leen. Aja. Where is this shopkeeper? It's you. Park. Stop looking at me. I'm just talking. Park. Ku park, ku parkut, pick leen ko ñu dem.
They don't allow us to park there.
Park ci biir. Dugal sa bagage yi yëpp ci biir.
Right now, pack, start packing. Ku moom table bi? Dugal, dugal yëpp. Génne lii yëpp, everything inside. Bàyyi leen yoon bi, bàyyi leen yoon yi, dugal leen si biir seen bitik yi.
Léegi, léegi.
Dugal leen si biir. Bitik bi fii la yem. Yem leen fii. Bagage yi ngeen teg nii, dugal leen ko si biir. Ku nekk ak sa wërsëg, ngeen bàyyi yoon bi, xool leen yoon bi, ni ngeen xatale yoon bi. Kenn mënut a jaar fii nii, fii du marché. Da nga am bitik, yéen ngeen sant Yàlla, ñi amul bitik ñu dem si biir marché bi. Bitik yi free, dugal leen seen yëpp, yëpp pour aar seen aar bi de, dëkk bi, of course mu am loi. Nañ toppa si loi bi, ngeen dugal si biir ñu dem. Jaama salaam. Paak leen, jóg, jóg leen ngeen dem. This is not the market, please. Hello, put everything inside. Dugal leen everything inside. Onion yi yëpp. Kan moom moom yi? Kaay nga dugaleel yi yëpp si biir. Yooyu am nga bitik already. Dugal ko si biir. Fii la nit ñi war a dox. Fii tali la, xoolal fii. Fii lañ, fii moo tax ñu bàyyi ko. Waaye yéen boo leen tegee lii nii, fii nii, fa la nit ñi war a dox léegi. Ak oto yi fa la ñoo jaar. Please, dugaleen lii ñu dem. Let's start moving. Wàcce ko right now. Start moving. Don't wait until I start talking, you start moving. Move. Balaa yi, bii, kan moo moom bi? Kaay, kaay, kaay. Start moving. Start moving. Start moving. Lii, lii yëpp li nekk si biti ak seen baranda yi nga def ni ngeen dog ko. Baranda yi yëpp ngeen dog, ngeen génne ko. Aja, pack, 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 pack. I just want to see packing. Kan moo moom lii? Kan moo moom lii? Put everything inside. Please, dugal leen ci biir. Dugal leen, jóg leen. Jóg leen.
Oh, this is.
Construction, ɲiŋ le, physical plant. Ngeen dindi yëpp weñ yi si biti. Seen bagage yi nii, fii si kaw yoon bi la. Fii du bitiki kenn, bitik bi fi ngay fay sa lempo mooy fii. Léegi yi nekk si bitik yi ak sali, dog ko, oil welder man. Bu ñu wañeeku, bu ñu la fekkee fii, du nekk. Oil welder man mu dogal la lii yëpp, baranda bi nga dugal sa bagage yi si biir. Paak, paak, bàyyi leen jaay, paak. I'm worried, that's why I'm here. Mun naa nekk. Dugal leen seen bagage yi right now. Li ma bëgg ngeen def right now. Bàyyi leen lépp, ngeen dugal seen bagage yi biir shop bi. Lii, oo leen welder man mu ñëw daga ko, mu génne ko. Man su ma ñëwee machine laa am, yàqu rek laa mun. Understand? Exactly. Thank you. Ali wuli, ali wuli, ali wuli. Please, ali bo siloo kaŋ. Please, jóg leen ngeen bàyyi. Yaa moom lii, génn nga dem. Génn, puusal. Right now, move, start moving out. Dem leen, dem leen, dem leen. Dem leen. Move. Aca, demal, demal, demal. Maa ngi laa gis, demal. Bàyyi ko mu dem. Aca. You are the one, if I come and look at you, whoever I come to. So I am telling you, the only best thing I can do is to take it out.
Léegi nii, enu leen ko ngeen dugal ko. Léegi léegi, léegi léegi nii, léegi léegi nii. Ok, boo toogee léegi ñi nekk ci seen place bu ñu aw. Ak accident bi yëpp ñan la? Du njaboot lañ am, ñi lañ war a aw ak leneen ak leneen. Ñu bàyyi bu ñuul bele ne ñu bàyyi ko nekk di jaay fii lu ne mun naa driver mun naa bàyyi yoon mu ñëw saaraan sa kaw. Ñu nekk, who are the ones in front of me? Who are the ones in front of me? Kaddu bi si man laay jógee. Ki wax otherwise is not true. Tey lii yëpp dafa war a génn. Déedéet, déggul ma. Defal sa own arrangement. Man awma time. Time bu ma am tey lii yëpp dafa war a dindi. Tey ëllëg bu ma wax ne man wax naa la ëllëg de. Man, this is my first time to come here. Li ma bugg a fii na set wicc. Loo am bagage or whatsoever, jaay leen si biir seen shop yi, ngeen bàyyi fii nii, fii la ñuy war a dox. Ñu nekk si seen tànk fële ñi ñu bàyyi ko oto yi, yoon bi free, yéen la ñooy liggéeyal. Waaye loo am bi ni dindi leen ko, ngeen dugal loo xam ne bëgguma ñëw ma fekk fii la ñuy war a dox. Gis nga train bi dafa ñëw ba fii, fii la nit ñi war a dox. Waaye loo leen am si biir, boo leen ko indee fii nii sample, nit ñi fu ñoo dox si kaw tali bi, that is not going to be. Ay leen génnal li, lii si kaw nga génne ko, ak li nga side bi nii, fii tali la, fii la ñuy war a dox. Fii bokkul tali bi, fii nga dee fay sa lempo ak sa everything, ngay em leen ci biir. Borom kër boo leen di def fii, dem leen ngeen wax ak borom kër mu jox leen space, waaye tali bi kenn du ko use. Yes. Oui. Hey, yéen ñi nekk ci biti, whoever is selling here, dugal leen lii yëpp ci biir. Ngeen bàyyi ñu yoon bi. Yaa booy, fii du marché. Dugal ci biir nga dugal ci biir marché. Hey, park leen all. Put everything in there. Bu ko wàññee ko dama arrêté yëpp. Ngeen bàyyi yoon bi. Kenn amul ci kaw yoon bi.
M baadiŋolu, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, Gambian Talents TV wo le be ali ye jaŋ. Bii duŋ ali ye a loŋ na fintoo muŋ ti. Ko ŋa a kalamuta ɲaamiŋ aramisa tambilaa, poliisoolu fintita i niŋ i dooɲoolu, i be structure boyi kaŋ ka a tandi ko structure minnu ye a loŋ.
Bilaay, it's a repetition of the same thing. Hey. Pardon.
Yo. Well, it's perfectly done. And then you can see the public reaction. All genuine Gambians like the idea. But when we make the space, everybody become happy. So it's a successful one today. And I hope that will continue.
That's very important. I mean, what are some of the challenges you have on the ground? Because at some point, you have some certain businessmen who you push and pull at a certain extent that you could not control your men. You have to force them to come and at least demolish it by and force. What triggered that?
That is bound to happen. In any operation, you have some people who will lack the understanding. But along the line, at the end of the day, they must have to accept, whether they like it or not.
So meaning no stone shall be left unturned. But we have seen a structure on, I mean, along the highway that is exactly in line with some of the canteens along this side of Jobe Avenue, which is, of course, the police, I mean, billboard over there. That's the EU or whatsoever. Would that also be an exception to this, I mean, operation?
No, it's not going to be an exception. Anything being identified obstructively, whether it belong to the police or whosoever, we'll take it out. We'll get them down. Yes. If the police want to put some identification, let them put it on their fence. But once it is identified to be obstructive, we'll get it down.
That's very important. I mean, so what's your, I mean, final or general advice to the public when it comes to this operation? They need to cooperate and stuff like that. What do you have for them?
One thing is there I just want to emphasize. Along the side we're going, this is within Greater Banjul area, we'll touch everywhere. And then people must understand that we will reach to them. So let people prepare. Whosoever need peace for yourself, you better clear yourself out from the road, because we are not going to leave any stone unturned. And let them not think that we are only stopping around this line. We are taking everywhere in Greater Banjul area we will touch.
How long will this operation last?
Against the time it will finish. It's work to finish.
Thank you very much.
Ok, ñu gis ne tey opération bi tey dooree na fi nga xamante ne mooy Kanifing. Ñu gisoon ñi nga xam ne demoon nañ leen advice leen pour ñu génne seen place yi, tey ñu dem fekkal leen fa arrêté. Lan nga am pour wax si loolu?
Waaw, loolu moom ñoom ñoo joxe seen bopp. Ñi ñu ñëw ne la génne lii jagut, ñu woon leen. We come back find it there. Dañ la arrest, dinañ daaneel sa place ba pare dinañ la arrest. Yes, loolu duñ ko spare kenn, because dégg nañ ko te yëg nañ ko. Te li process bi ni moo demee nii sax, ñu bari yëg nañ ko, xam nañ ne ñu ngi move, waaye ba tey ñu ngi toog. Kuñ fa fekk te yaa ngi ci obstruction, dinañ ko daaneel, muy néeg, muy cantine, dinañ ko daaneel te dinañ la arrest.
Léegi naka nga gisee ñi nga xamante ne seen place yi ñu ko bi ba pare, tey ngeen dem war koo daaneel, fekku leen fa seen borom, ngeen jël seen décision bi ko daaneel ko te ñoom seen borom yëgu loolu tamit, naka nga koy jàngatee?
Yëg nañ ko lii depuis last month. One month ago, this advertisement was going and this public announcement was going. They knew it very well. C'est que biñ commencé lii ak léegi, from just one, it have circulated. Ñu ñaa ngi watch TV, radios, ñu ngi koo dégg, xam nañ ne will come around. So seen borom nekku ne ku wax ni daf laa wax ne xamul ko, xam na ko. People don't take chances, and if you take chance, we'll take chance over your head. Yes.
Ñun Gambien si duñ dee faral di seetaan li nga xam ne moo nekk suñu channel si, mel ni GRTS, TV, parce que TV bëri soo fa demee, ñu bëri yeneen outside channel yi la ñoo seetaan. Fooguloo ne loolu tamit moo tax ne gars yi yëguñ?
Non, loolu di excuse. Xam nga lu tax? Ñun Gambians dañ war a change the mindset we have. Gambia fi mu nekk dañ war a change the mindset we have. Dañ war a passé loolu. Gambia bi da nga gis mu toog 24 hours du watch téléem, benn channel in the Gambia du ko check. Sénégal la wala mu dem bitim réew, ay football ak ay film. Waaye pour ñu time news jot, ñu jàppa news of what is happening in that country, Gambia bi amul joti loolu. You know, that kind of mindset dañ ko war a change. We need to move forward. So yow boo du seet sa TV bi, seet doo dégg sa radio yi, naka nga déggee xibaar? Xanaa dañoo dem kenn ku nekk sa néeg di la wax xibaar, duñ la wax xibaar de. And then that's not an excuse to the law.
Te gis nañ ñenn ci yeneen stakeholders yi nga xam ne ñoom ñoo nekk victimes yi, buñ demee laajte leen ndax yëgu leen mbir mi, ñu ne ñoom yëguñ ko, parce que li ñu waroon a def, da ngeen waroon a binda notice place bu nekk ngeen yóbbu fa, jox leen ne leen ne lii time bi su jotee te jógu leen fi, dinañ leen def nii ak ne leen.
Yaa boy, kaay ma dimbale la. If you are building an illegal structure, you are not going to be noticed. Mu ngi mel ni kuy tuur taay rek si kaw yoon, dañ la war a notice ne, hey, bàyyil di nga tuur taay. They will get you. Ñi def loolu is a illegal structure. Illegal structure ñoo def, weeruñ ko fenn. So ñun loolu duñ si tàggu kenn. Génne ko, génne ko, boo ko génnee dinañ ko génne at all costs.
How satisfied are you with the operation so far?
You know what satisfaction I have? The first day when I was interviewed by the media, I told the media, I said, "No, you are not to interview and go. You will come on." And I've seen that side. All media houses are part of me. We all doing the job along. That is what satisfied me 100%. Media's involvement, joining the show. In regards to what?
In regards to operation.
Challenges?
Yes.
Well, that's bound to happen. That's bound to happen. We will receive challenges, but we'll overcome them.
What are they so far? Any challenges?
Well, some people lack understanding. Because if you're in a place illegally, you are asked to move, move. If you want to bring difficulties, we handle you. So those are challenges we are facing. But it's bound to happen. But as I told you, we will clear them.
That's very important. I mean, this is something that the whole public's aware of. I mean, so, but as to what is the problem with certain people filming the operation and your men are mad at them? What leads to that?
In fact, they caught one. He was filming me, one Fula man, they brought him. I released him. You know why? With me, when you are doing your noble job and somebody is videoing you, to me, allow him to do it. It's not a crime.
Yeah, videos are allowed in public places.
Once your consent is clear to what you are doing, somebody filming you, it's not a crime. Don't fear. If only your consent is not clear to what you're doing. But like this show we are doing, if anybody come decided to film us, you are welcome.
I've seen your men, I mean, being mad at some people.
No, but when I know it, I stop it. They react, but when I see them, I stop them. I say, "Hey, leave him to go."
Assure us that that will not happen again. Everybody can film.
If I know about it, it will not happen. And in fact, I will tell the PRO, who is part of them always, because sometimes I'm not there. And I will tell the executive, my commissioners, that they must try to do away with that. If anybody comes to film, let him film. If he wants, he send it to Al Jazeera or CNN. That's not our problem, because our consent is clear to what we're doing. So filming the operatives on their action is not bad.
Is there a duration of this operation, or are you going to continue?
Work to finish. If it is finished, it's finished. If it's not finished, we still keep going from here to next year. But we must have to finish it up.
All right. Thank you very much, and good luck in this operation.
Thank you very much. Thank you.
Huh? Yeah, well, that brings us to the end of today's, I mean, operation, or when it comes to demolition of, I mean, illegal encroachments along the highways as far as the special security forces are concerned, to make sure that all the illegal, I mean, structures along the highways have been demolished for the betterment of the pedestrians and, of course, to ease road accidents and all that stuff. And today, so far, the operation started at, I mean, Jimpex, and then from there we came up to Serekunda. You know, some vendors have been cleared, have been demolished, including some Western Unions, and of course, other fashion shops along the highway that have been built, you know, I mean, illegally. So as far as this operation is concerned, one might call it a success at this point in time. And then here we in the, I mean, Serekunda police station, that's where we stop at this point in time, and we have our lunch. And then that's what brings the end of today's operation. And tomorrow it will continue from, I mean, this greater, I mean, this in the Serekunda, going towards the Sukuta end, and then of course we'll take you through the Abuko, I mean, livestock, I mean, management out there. Some of the animals as, I mean, strays on the highways, and of course they have already kept some animals out there to make sure that, I mean, these operations, to make sure they left no stone unturned. You know, like I told you, I mean, Gambian Talents, when it comes to, I mean, social issues or issues concerning the country, we always venture to bring you the live coverage, you know. And if you keep watching Gambian Talents TV, most of the times we keep bringing you, I mean, you know, human interesting stories. And this one is, of course, one of the most important, I mean, activities in this country at this point in time. You know, as you can see, a lot of road accidents has been happening due to, I mean, the blockage of the roads and, of course, cars being parked where pedestrians supposed to walk. I mean, all those things are contributing factors that leads to accidents. And then you see certain structures being built just, I mean, some few meters, I mean, away from the main highway, which is very dangerous to they themselves and, of course, the vendors and the pedestrians as well. So as far as this special operation is concerned, I mean, on demolition of illegal encroachments, I think it's of nation interest. We should all endeavor to make sure that, I mean, we work hand in glove with the police and their stakeholders to make it a successful one. And of course, like they said, this, I mean, operation is not only limited to within the Greater Banjul area or, of course, the KMC, but it's going beyond that. It's nationwide operation. No stone shall be left unturned. So if you watch the previous videos of some of the activities, I mean, special forces have conducted, I think it will be wise enough for you if your structure is illegally built on a certain place or on a highway, it's high time for you to remove it before they meet you there. Because if they meet you there, There is high possibility of you losing some of your structures. They will damage it and they wouldn't mind destroying everything in your face. So until then, I was your reporter, Modou Lamin Jobe, and Babu Gay is my cameraman, and of course with Nabia and Fatu Suso. Thank you until we come your way tomorrow. Bye-bye from me. Yeah, m baadiŋolu, ka ali tentu ka ali jayi ali la jiibeeri kuu ɲimmaa la, ka a fo ali ye doroŋ, m be miŋ fo kaŋ niŋ Angale kaŋo to, m be wo le repeat kaŋ jaŋ niŋ Mandinka kaŋo to. Ɲiŋ operation o miŋ datita nuŋ aramisa tambi la ka a je ko buŋolu, bitikoolu, kantiinoolu, aniŋ hani fo niŋ motoolu faŋo mennu ka park sila daa la, ka a je ko i ye i la motoolu bondi sila daa la, aniŋ ɲiŋ bitikoolu minnu be maŋ ɲaŋ na ka loo jee ka i boyindi, because aniŋ na bankoo la manoo walla siloo la sartoolu maŋ taa. Wo kamma la doroŋ, poliisoolu niŋ i dooɲoolu wulita ka a je ko building wo building walla niŋ ko mu kantiin wo kantiin, mu Western Union ti baŋ, mu feŋ wo feŋ ti, wo niŋ a loota mana daa la miŋ ye a loŋ ka a fo ko niŋ luwaa ye ɲoo waaliyaa le doroŋ, a be buruka la le, a be boyi la le, niŋ ko mu i be a tiɲaa la le. Ŋa a je ko aramisa tambi la, Western Union bureau jamaa le tiɲaa, i ye structure jamaa le boyi ka bo naŋ Jeshwang fannaa la, ka naa naŋ Jimpex la fannaa la, ka bo naŋ jee ka naa naŋ fo West. Bii duŋ a dati Jimpex naata naŋ fo Serekunda kono, ka taa naŋ Black Market la Sayerr Jobe Avenue, wo siloolu me, ye shop jamaa le boyi jee le, a ye yaamaroo dii doolu la ka a fo i ye ko saama m be muru la naŋ jee le, because niŋ m muruta naŋ saama ŋa a tara i maŋ i la bagaasoolu ɲiŋ bondi jee, ntolu be a tiɲaa la le. Anduŋ niŋ ŋa a miira, I mean, this, as far as this operation is concerned, mennu be marariŋ ɲiŋ kuwo la, they are exercising professionalism to the max, because ite ka naa le ka diyaamu i kaŋ ɲaamiŋ, ka i konoto diyaa le, i ye daliiloolu fo i ye miŋ ye a tinna ka a fo ko ɲiŋ a ɲanta ka bo jee, walla miŋ ye a tinna a maŋ ɲaŋ na ka bo jee. So wo kamma la doroŋ, ŋa m buloolu duŋ ɲoo bulu, ŋa ɲoo deemaa, bankoo ye taa ɲaato, because niŋ i ye a je i be ɲiŋ fanaŋ ke la, a ka a tinna le road accident ka siyaa, because pedestrian niŋ wolu sinna taama la manoo kaŋ, niŋ wolu ɲanta ka taama daamiŋ, niŋ motoolu ka loo jee walla structure ka loo jee doroŋ, obviously, woto mennu ka taama niŋ siŋo la, i be taa la motoolu ka bori daamiŋ, duŋ wo can lead to accidents. So niŋ kuwo be wo ɲaama duŋ, ŋa a miira it's high time m bee ye m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa i maakoyi i la dookuwo ye sooneyandi i bulu. Aniŋ atolu fanaŋ minnu be jiibeeroo la duŋ, niŋ ali ye ɲiŋ previous video je nuŋ, ŋa a miira a be ke la ali ye karandaa le ti puru ali fanaŋ, ali la bitikoolu minnu be sila daa la, ali ye i bondi jee katabake, janniŋ i ka ali tara jee, because miŋ bi jee kuu fula loŋ. Niŋ i maŋ a bondi jee, niŋ itolu ye i tara jee, i be a bondi la jee niŋ semboo le la, aniŋ i te kuu noo la jee. So kuwo be wo ɲaama doroŋ, ali ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa bankoo dookuu. Ali niŋ ali baadiŋmaa Modou Lamin Jobe, nte le be jaŋ, Babu loŋ na cameraman, and of course, a dooɲoo miŋ keta Nabia Sarr ti aniŋ Fatou Suso. Ali abaraka baake fo saama koteŋ, inshallah.
Ku yoddu sa xët te Quality Jas na ñoo yor seen cumbukaay. Tur day uyu borom. Jas na piir soo ko bëggee fii si biir Gambia bi, dawal foofu sa Quality Jas na, your number one stop shop. Ana sama jigéen ñi, dama bëgg ngeen jox ma seen nopp garmi yi, ndaxte Quality Jas na amal nañ leen ay til yu toj, daala, poos, abaaya yu yiiw, waaye it amal nañ leen ay boreda yu rafet, boreda yoo xam ne pour góor ñi la ak pour jigéen ñi. Amal nañ leen body scrub yi nga xam ne nii dafay defar seen yaram bam nice, waaye it fàttewuñ fa diw yi. Ana sama jeeg yu pare yi, Quality Jas na amal nañ leen fa andi cuuraay, cuuraay yu neex, house spray ak bépp xeetu baax baax pour seen biir néeg. Dama ne atum ren jii, ku sa jëkkër mere ku ne, yow la neex, ndaxte Quality Jas na ñëw na si dëkk bi pour defar sëy yi. Make-up artist yi, bàyyi leen gannaaw, ñu ngi leen fa amal ay make-up product yu quality. Waxu leen léegi nii foofa sa Westfield, jàkkaarloog monument bi, wala nga jokkoo Quality Jas na si 250 01 24. Ak Quality Jas na, taaral sa bopp,